Tey dañu fi daje ngir waxtaan ci li ñu tuddee livre blanc bu Bara Gaye, te ñun ñu mën koy tuddee livre bu ñuul bi wala livre bi nga xamante ni bii dafa dëxëñ lu leerut, dafa dëxëñ lu lëndëm. Ci biir loolu dañoo seetlu que ni 7 at yi fi Bara Gaye toog ci nasaxal xelu askan wi ak def ay manipulation ak ci lu dul dëgg la teg li nga xamante ni bii moom mooy gestion. Te li koy firndeel mooy livre bi moo mujjee bind, tudde ko livre blanc, te muy livre boo xamante ni bii lum dul wax, lum dul leeral, lu nekkul dëgg rek moo si nekk. Ngir gën a mën a leeral ponk yooyu, dañ ciy jukki rek ñeenti poñ. Mooy wax gi mu wax ni defar na centre commercial, te mu tudd ci turu mag, kilifa gu mag goo xamante ni bii ñun sax duñu ko tudd ci, ndax moom turam mérité na lu ëpp ñu koy tudd ci loo xamante ni bii nekkul. Parce que centre commercial bi, promoteur privé bu ñuy wax Matar Diagne moom moo ko liggéey ci ay fonds propres am, et bi mu ci jógee, prix yi ñu waxoon à l'initial moom la ñu koy jaayee waa Yëmbal, dañ ko doublé. Te pourtant commune bi ñàkkul 200 millions yu mu mën a defaree centre commercial boo xamante ni bii day dugg ci moomeelu commune bi, waa Yëmbal yi moom ko, mu nekk loo xamante ni bii day jur ay koom buy jóge feneen dugg si ci biir commune bi. Ñaareel bi mooy poste de police. Ku ne xam na ni police bokkul ci ay compétence maire. Police bi ñu amee à Yëmbal Sud, établissement EDK bu Dembaka moo ko may Yëmbal Sud ci seen responsabilité, ci responsabilité sociétale lu ñuy wax RSE. Et ci biir loolu, état du Sénégal moo ko équipé, moo indi personnel bi. Beneen bi mooy ambulance bi. Li tax ñu jukki ko, dafa nekk loo xam ne laalewu ci dara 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 dara, ndax benn immigré bu ñuy wax Babacar moo ko may waa Yëmbal. Moom Bara Gaye sax dafa lankoon ci fay transport bi, ba responsable Benno Bokk Yaakaar bu ñuy wax Modou Mbène ak Omar Niass ñoo fay transport bi pour que ambulance bi mën a ñëw, waa Yëmbal mën ci jot. Poste de santé bi ñuy wax poste de santé Pacoti, PNDL ñu koy wax le programme national de développement local moo ko financé, kon loolu état du Sénégal la. Beneen bi, CM bi, du ma ci sax bëgg di sori, parce que ku ne xam ne contentieux, maanaam jafe-jafe bi mairie bi amoon ak APIX ngir CM bi mën a taxaw, ñun waa Yëmbal yëpp yëg nañ ko. CM dafa bokkul sax ci ay compétence am, parce que CM compétence su ville la wala département. Loo xamante ni bi nag bokkul ci say compétence, nu muy duggee ci sa bilan day doon problème. Ci biir loolu nag ñu am vraiment yëg-yëgu njaqare, yëg-yëgu jaaxle ak nag vraiment di métitlu doxin boobu nga xamante ni bii moom la suñu maire di doxee. Ci biir loolu ñu koy laaj ci 7 at yi mu def, nga xam ni boo boolee budget wu 7 at yi, je dis bien budget wu 7 at yi, soo ko boolee day joxe lu romb 3 milliards ak genn wàll. Ñu koy laaj 3 milliards ak genn wàll yoo xam ne yooyu nga xamante ni bii mooy koom-koomu Yëmbal, mooy moomeelu Yëmbal, ñu tegoon ko ci loxoom, lan lañ ci Bara Gaye defal? Ñun nag am na loo xamante ni bii moom dootuñu ko bàyyi mu jàll. Mooy lii danañ fexe ba fépp foo xamante ni bii ab Yëmbal waa ma nga fa, maanaam 130 000 habitants yi dëkk Yëmbal danañ njëkk information bi. Beneen bi it mooy dootuñu bàyyi muy jël ay wax yoo xamante ni bii du dëgg, ay wax yu teguwul ci yoon, ay wax yoo xamante ni bii nekkul, di ko teg ci gina kaw suñu ay leader, rawatina suñu candidat muy le ministre Amadou Hott. Te dara waralu ko lu dul yëg gi mu yëg ni Yëmbal bëgg na def Yëmbal bu bees, yëg gi mu yëg ni Yëmbal pare na pour Yëmbal bu bees, yëg gi mu yëg ni Yëmbal pare na pour jël ministre Amadou Hott teg ko ci seen kanam, dénk ko li nga xamante ne bii mooy liggéey bi. Loolu moo waral muy doxe noonu, waaye dootuñu ko bàyyi moom, dootuñu ko may jàmm, moom na ko xam. Beneen bi it mooy li leer mooy Yëmbal jóg na ngir jox nopp doomam boo xamante ni bii ñu koy wax le ministre Amadou Hott. Bi mu jàngi jee ba ñëw, bi mu yore ay responsabilité ba tey lu ëpp 10 at, lépp lu Yëmbal di yëngal loxoom ma nga ca, lépp lu Yëmbal di taxawal loxo ministre Amadou Hott ma nga ca. Mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci jumaa yi, mi ngi ci cas sociaux yi, mi ngi ci daayira yi, mi ngi ci tuur yi, mi ngi ci groupement de femmes yi. Pratiquement Yëmbal bu bees ak Amadou Hott mi ngi fépp. Waaye li ñu jaaxal mooy Ñun bu ñu soxlaawee ba di gis Amadou Hott suñu maire, duñ ko gis. Barki Dembo Ndiaye ci inondation yi, gis nañu effort yu mag yi Amadou Hott def, gisuñu Bara Gaye bi Yëmbal taawee. Covid 19 bi wax nañu ni digoon nañu 20 millions yoo xamante ni bii ba tey kenn duñu woon ordre de virement boobu de. Gisoon nañ le ministre Amadou Hott mu taxawu waa Yëmbal ci niñ ko soxlaawee. Li leer nag mooy ay loxo du téye géej guy wal di ñëw, te Yëmbal bu bees géej la guy wal di ñëw, du fi bàyyi Bara Gaye, da koy yóbbaale. Lenn rek moo des, mooy nag ñu valider le 23 ci ngoon victoire Amadou Hott, mais ndam li lu am la ba pare, ndax Yëmbal moo doyal ci lu dul dëgg, Yëmbal moo doyal ci ay njuuj njaaj, Yëmbal moo doyal ci dige ci loolu def, Yëmbal moo doyal ci communication boo xamante ne bii waxi kese la. Jërë ngeen jëf.